Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. صدق الله العظيم.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Seexuna Ahmadul Xadim, ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yal na ko fi sunu Borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye ñaanal nag jëwriñi barab bii ñu toog di Sëriñ Abo Baraka ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, yal na ko sunu Borom may fan wu gudd lool waa ànd ak wér gu yaram. Bokk yi, ñu toogaat ci jataay boo xam ne jataay waajal bis bu tedd la bu nekk ci weer wu màgg. Ñaari ngëneel daje ci, benn bi ñeel jullit yëpp, waaye benn bi xaasatan murit yi moom ko te bokk kook jullit yëpp. Bis boobu mooy ban? Bis bi nga xam ne ci la sunu jàmbaar ja feeñoon jamono di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Ren jii ñu jàpp ko altine 27 ci weeru janvier 2025. Moo tax ñu toog ci kër gi ginnaaw bu nu jotee ndigal li, toog ak sëriñ bi, mu woo ay rakkam ak ay taalibeem ak ay doomam ak sët yëpp, àdduna bépp fas ko yéenee waajal muy weeru xiwal. Moo tax dañuy jox kàddu gi Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Abdul Fatah mi yore kàddu kër gi, waaye ànd ko ak sëriñ Basiru mi jëwriñ ji ci ndigalul sëriñ Abo. Su noppee ñu jox kàddu gi sëriñ Alhaaji Ndiaye programme mi nga xam ne moo ñuy liiral programme bi, waxaale itam ci turu turandoo yi. Su noppee sëriñ Jiili, sëriñ Abo moom sëriñ Jiili moom Cheikh Mahamadul Fadal dana wax ci turu sët yi nga xam ne ñoom it waxtu wu ne ñi ngi gàttandoo màggal gi ak conférence bu mag boo xam ne ñu ngi koy amal fii. Waaye loolu lépp bu amee nag, ñoo xam ne màggaluk Alaaji Mouhamadou Lamine Baara mi ngi ci kanam te sëriñ Moustapha ngi toog. Kon ñu bàyyee kàddu gi Cheikh Mouhamadou Mourtada. Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Barkeb Sëriñ Tuuba.
Barkeb Borom Tuuba.
Salaamaaleykum wa barakaatuhu.
Mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seen mbokkum taalibe.
Nee na seen mbokkum taalibe.
Mbokkum jullit.
Seen mbokkum jullit.
Moo leen nuyu.
Moo leen di nuyu.
Nuyoo boo xam ne bàyyiwuma kenn.
Nuyoo boo xam ne bàyyiwul kenn.
Nuyu bi nag.
Nee na nuyoo bi nag.
Sunu sëriñ bi, sëriñ Abo Fadal.
Sunu sëriñ bii di sëriñ Abo moom Cheikh Mahamadul Fadal.
Yàlla yàgg te wér.
Ñuy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te dolli ko wér.
Njabootu Sëriñ Fallu gépp.
Ak njabootu sëñ Fallu gépp.
Ci turu jawriñam.
Ci turu jawriñam.
Cheikh Mamadou Bachir.
Cheikh Mahamadul Bachir.
Yàlla yàgg te wér.
Ñuy ñaan mu yàgg fi te wér.
Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi.
Ak Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yore kàddu kër gi.
Yàlla yàgg te wér.
Ñu ñaan Yàlla mu yàggal leen fi te dolli leen wér.
Njabootu Sëriñ Fallu gépp.
Ak njabootu sëñ Fallu gépp.
Bàyyiwuñu kenn.
Bàyyiwuñu kenn.
Ni nga ko waxee rek.
Nee na niñ ko waxee rek.
Bis bi mi ngi jege si.
Bis bi mi ngi jege si.
Incha allah.
Incha allah.
Yàlla na ko fekke ba weesu ko.
Yàlla nañ ko fekke te weesu ko.
Fekk Sëñ Tuubaa.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Jamono yi ñu waajal màggal gi.
Nee na jamono ji ñu waajal màggal gi.
Ñu fa la jox ndigal sëñ Amadou Badawi.
La sëriñ Abdul Fatah jox sëriñ Ahmadul Badawi yu ndigal.
Moo nag imaam sëñ Amara Faay.
Mu ànd ak imaam sëriñ Ahmadou Rafahi.
Ak mbooloo mu bari bari.
Ak mbooloo mu bari.
Ñu dem Njaareem.
Ñu dem Njaareem.
Def CRD ba.
Ca CRD ba.
Def naa li ñu bëgg lépp wax nañ ko foofu ca kanam gouverneur.
Defe naa ne lañ fa war a wax, wax nañ ko ci kër gouverneur.
Kon noo yaakaar ne.
Kon ñi ngi yaakaar ne.
Lépp lu ñu bëgg daan ko am, incha allah.
Lépp luñ bëgg ci ñoom daanañ ko am, incha allah.
Nuyoo bi nag, noo jël nuyoo bépp nag.
Nañ jël nuyoo bi lépp nag.
Ak njaboot gi fi teew yëpp.
Ak njaboot gi fi teew yëpp.
Sëñ Fall Bousso mii.
Sëñ Fallou Bousso mii.
Dañu wax na woo njaboot gi.
Lañ wax ne woo na woo njaboot gi.
Defe naa ñu bari bu ñëw teew si ne fii ci jotaay bi.
Defe naa ne ñu bari teew si woon nañ ci jotaay bi.
Kon nag jëruñu ñu lim.
Kon jëruñoo lim.
Gis nañ ñëpp.
Gis nañ ñëpp.
Nuyoo bi nag.
Nuyoo bi nag.
Noo jël nuyoo bépp nag.
Dañuy nuyoo bépp nag.
Jagleel ko xalifa des mourides.
Jële ko xalif général des mourides.
Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Yàlla ñu yàgg te wér.
Ñu ñaan mu yàgg fi te wér.
Njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp.
Li ñu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp.
Ak liñ bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp.
Ñu def ko ni ko bëggee.
Ñu def ko niñ ko bëggee.
Noonu ko moom.
Yàlla ànd koog moom.
Nekk ci gannaawam rek.
Ne ci ginnaawam rek.
Saa yu gisee gis nu.
Saa yu geestoo gis nu.
Kon nag sëriñ bi.
Kon nag sëriñ bi.
Ñu ngi sant bu baax.
Noo ngi sant bu baax.
Di sant sunu borom.
Di sant sunu borom.
Di julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sant Sëriñ Tuubaa.
Sant Sëñ Tuubaa.
Màggal ni ko waxee rek.
Màggal gi na nga ko daan waxee rek.
Ni ko mbokk mi waxee léegi bi mu jàng alxuraan.
Ni ko mbokk mi waxee léegi, dañuy jiital jàng alxuraan.
Bi mu jàng alxuraan li léegi.
Nee na kii jàng alxuraan léegi li mu wax.
Li mu jiital.
Li mu jiital.
Moo di yaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mooy riñaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wax na ko, wax na ñaari ba saar yi wax na.
Ñaari saar yëpp wax na ko.
Kon leer na.
Kon leer na.
Li ci topp moo di Seex Fadal.
Li ci topp mooy Cheikh Amadou Fadal.
Guddi gi ci la guddi gi ñëw ci la nga àdduna.
Guddi gi nu jëm ci la gane woon àdduna.
Muy ku tedd.
Muy ku tedd.
Muy borom ngëneel.
Muy borom ngëneel.
Defe naa ni.
Defe naa ne.
Guddi googu ñi ñëw ci àdduna.
Defe naa ne guddi googu ñi ci ñëw ci àdduna.
Defe naa bëriwul de.
Defe naa bëriwul de.
Noonu la ko sunu maam jagleel.
Waaye kon nun la ko sunu borom jagleel.
Muy Seex Amadou Fadal.
Muy Cheikh Amadou Fadal.
Kon nag sëriñ bi.
Kon sëriñ bi.
Ñoo sant bu baax.
Ñi ngi sant bu baax.
Di ñaan képp koo xam ne kii.
Di ñaan képp koo xam ne kii.
Ab taalibe nga.
Ab taalibe nga.
Wala ngay mbokk.
Wala ngay mbokk.
Wala ngay xarit.
Wala ngay xarit.
Ñu ngi woo ci bisu Sëñ Fallu bi.
Ñi ngi lay woo ci bisub Sëñ Fallu bi.
Ndax nga li bari na lool.
Ndax ngëneel li bari na lool.
Defe naa ñëpp xam nañ ci.
Te ñëpp xaj nañ ci.
Kon nag ñëpp la ko sëñ bi yéene.
Kon ñëpp la ko sëriñ bi yéene.
Na ñëpp ñëw ci màggal gi.
Na ñëpp ñëw ci màggal gi.
Sàkku fi barke.
Taasu ci barke.
Sàkku fi xewal.
Sàkku fi xewal.
Lu fa ñaan dana ko am.
Ndax lu fi waay ñaan dana ko am.
Incha allah.
Incha allahu.
Sëñ baa ngi woo njabootu sëñ Tuubaa gépp nag.
Sëñ baa ngi woo njabootu Sëñ Tuubaa gépp nag.
Ndax noo bokk Sëñ Tuubaa.
Ndax ñoo bokk Sëñ Tuubaa.
Bokk lépp.
Bokk lépp.
Kër ku xewle ku nekk.
Kër gu xewle gu ne.
Ñëpp ñëpp ñoo war a dem.
Ñëpp a war a dem.
Jàppale jàppale bon kër googee.
Jàppale njabootu kër googee.
Ndax noo bokk lépp.
Ndax ñoo bokk lépp.
Sëñ baa ngi mu ko yëgal ñëpp.
Sëñ baa ngi ko yëgal ñëpp.
Di ko yëgal nag mboolem ci kilifa diine yi.
Di ko yëgal it mbooleem buntu kër yi diine yi.
Ñëpp la ko yëgal, ku mën a ñëw na nga ñëw rek.
Ñëpp la ko yëgal, ku mën a ñëw na nga ñëw.
Mu ngi leen seenu.
Ndax mi ngi leen di seenu.
Di jot am nuyoo président de la République.
Di ko teg nag ab nuyoo ci président de la République.
Di ko yëgal bis bi.
Di ko yëgal bis bi.
Ak premier ministre Ousmane Sonko.
Ak premier ministre am Ousmane Sonko.
Ak mboolem koo xam ne màggal am na ab cër rek.
Ak képp koo xam ne màggal gi am nga ci ab cër rek.
Mu di ministre noo nga yëgal.
Boo dee ministre ñu ngi la ko yëgal.
Defe naa keroog CRD bi defe naa wax ne li ñu bëgg lépp.
Defe naa keroog CRD bi wax nañ li ñu bëgg lépp.
Képp koo xam ne màggal am nga ci ab cër.
Képp koo xam ne màggal gi am nga ci ab cër.
Noo nga lay woo nga ñëw.
Ñu ngi lay woo nga ñëw.
La ci président digal nga def ko.
La la ci président digal nga def ko.
Jëme ko ci màggal gi.
Jëme ko ci màggal gi.
Gannaaw loolu itam.
Ginnaaw loolu itam.
Njàngum alxuraan mi.
Njàngum alxuraan mi.
Ñoo koy fàttali.
Ñoo ngi koy fàttali.
Ak xasida yi.
Ak xasida yi.
Salaatu ala nabi.
Salaatu ala nabi.
Lu mu gën a bari gën a bëgg gën a Kon nag ñoo ngi fàttali bisu Alaaji Baara bi.
Lu mu gën a bari rek gën a baax. Kon ñoo ngi fàttali bisu Alaaji Baara bi.
Nga xam ne moo jiitu màggal bi benn ñaar fan.
Nga xam ne moo jiitu màggal gi ñaari fan.
Kenn ku ne xam ne Alaaji Baara.
Ku ne xam ne Alaaji Baara.
Sëñ Fallu la bëgg lool.
Sëñ Fallu la bëgg lool.
Soo wax sama bëgg Sëñ Fallu rek.
Bëgg Sëñ Fallu rek.
Mooy ma la wanaasu naa ko.
Mu ne wanaasu naa ko.
Loolu nag xam ne moo feeñ ci bisam bi.
Loolu xam naa ne moo feeñ ci bisam bi.
Kon bis bi gaaw la, def na gaaw lay doon.
Kon bis bi gaaw lay doon.
Dimanche, altine, dimanche Kazu Rajab.
Dimanche, altine di màggalu Kazu Rajab.
Sëñ Moussa ngi taw fi.
Sëñ Moussa ngi nii teew.
Kon nag képp ku ñëw.
Kon nag képp ku ñëw.
Na nga dem Aliya.
Na nga dem Aliya.
Siyaare Sëñ Moustapha.
Siyaare Sëñ Moustapha.
Siyaare njaboot Sëñ Alaaji Baara.
Siyaare njabootu Alaaji Baara.
Ndax fet li wëlëre ak lépp rek.
Fedd li wëlëre ak dox lépp rek.
Waaw, kon nag.
Kon nag.
Noo ngi yemale waxtaan wi.
Ñoo ngi yemale waxtaan wi.
Di sant ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di leen séentu ci màggal gi.
Di leen séentu ci màggal gi.
Di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa.
Te ñaan ci barke Sëñ Tuubaa.
Mu taxawu njaboot gépp.
Mu taxawu njaboot gépp.
Di wax borom oto yi itam.
Di wax borom oto itam.
Nañu dox ndànk.
Nañ def ndànk.
Bañ a yàkkamti.
Bañ a yàkkamti.
Ndax kenn ku sawar sa morom mënu ko jël.
Ndax kenn ku ne mënoo jël sa wërsëgu morom.
Bu ne ndànk ndànk rek.
Boo defee ndànk ndànk rek.
Sëñ Fall daa wax rek.
Li Sëñ Fall daa wax.
Bu ne teg nga ni, bu ne teg, bu ne rek nga ni.
Bu ne taj nga ne tekk.
Bu ne yàng nga ni yow.
Bu ne yàng rek nga ne yor.
Loolu la waxoon. Kon Loolu code de la route ku jaar.
Loolu la waxoon. Kon code baa ngi noonu, ku ci jaar.
Da nga am jàmm.
Da nga am jàmm.
Kon nag ñu fàttali.
Mi ngi fàttali.
Ginnaaw bu ñu joxee ndigal.
Ginnaaw bu ñu jotee ndigal.
Sëñ Muntaxa.
Ci Seex Mouhamadou Mountakha.
Mu fi Sëñ Tuubaa.
Mu fi nekkal Sëñ Tuubaa.
Mu jox sëñ mu ndigal.
Mu jox Sëriñ Abo ndigal.
Sëñ boo bokk yëpp.
Sëñ Abo woo bokk yëpp.
Wax leen ndigal li.
Wax leen ndigal li.
Li ko Sëñ Muntaxa jox.
Li ko Sëñ Muntaxa jox.
Ndigal moo di.
Ndigal li moo di.
Liggéey jumaa ji.
Liggéeyub jumaa ji Ñu fas ko yéenee yeesalaat.
Ko fas yéene yeesalaat. Def ko ni ko bëggee.
Def ko ni mu ko bëggee.
Sëñ woo njaboot sëñ Fallu.
Sëñ Abo nag mi ngi woo njabootu sëñ Fallu gépp.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ne.
Sëñ Fallu bi moo doon bataaxel yi.
Sëñ Fallu Buso moo doon defar bataaxel yi.
Ñu bari jot nañ seen bataaxel.
Defe naa ñu bari jot nañ seen bataaxel.
Ñu ngi soññi.
Kon mi ngi leen di soññi.
Ci addiya ji.
Ci addiya ji.
Ñu fonk ko.
Ñu fonk ko.
Toppatoo ko.
Toppatoo ko.
Balaa màggal gi.
Balaa màggal gi.
Buñ màggal ba noppi.
Buñ màggalee ba noppi.
Waxtu sëñ bi waxee rek.
Waxtu wu ko sëñ bi waxee rek.
Ñu jëbal ko.
Ñu jébbal ko ko.
Mu jëbal ko sëñ Muntaxa.
Mu jébbal ko sëñ Tuubaa Seex Muntaxa.
Na ñëw ñaan.
Na kon ñoo ngi ñaan.
Ñëw jàmm.
Ñëw ci jàmm.
Fekk nu jàmm.
Fekk ñu ci jàmm.
Dellu jàmm.
Dellu ci jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Fekk fi jàmm.
Fekk fi jàmm.
Ndax jàmm kat.
Ndax jàmm kat.
Mooy lépp.
Mooy lépp.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Jàmm ci réew mi.
Jàmm ci réew mi.
Àdduna bépp.
Jàmm ci àdduna bépp.
Barke Sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Fadal.
Barke Cheikh Amadou Fadal.
Wasalaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama taslima. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi leen nuyoo di leen ziyaara ci turu sunu kilifa Cheikh Abul Baraka ak mboolem njabootu sëriñ Fàllu gi. Turandooy sëñ Fàllu yi laay tàmbalee ñun nga xam ne sunu màggal ñëwati na te képp ku ñëw ñun ngay jàppale ci màggal gi. Màggal gi nag mooy Kazu Rajab, nañu ko daan defee rek ci turandooy sëñ Fàllu yi. Fu turandoo nekk ci àdduna bi rek ñu ngi lay fàttaliwaat màggal gi ci na nga ko daan doxale, moo xam ci addiye, moo xam ci ndab yi nga xam ne daan nañ ko togg di ko indi, rawatina turandoo yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem ak yi nekk Touba ca sasoo dab yi. Ñu ngi leen di fàttaliwaat dab yi fu waa mën a nekk, fu mel ne turandoo mën a nekk nag ci gox yi, ñu représentant ya fa nekk la war ci turandoo ya na nga dem foofu mottali ko. Ñu ngi leen koy fàttaliwaat. La ñu waxoon itam turandoo mu ne bu ma nee jàngub kaamilu alquran na ko jàng def ko addiyee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéene ci Serigne Touba, yéene ci borom bis muy Cheikh Modou Fadal. Su ko mënul itam su ko mënee jàngulu na ko jàngulu. Ñun ñëpp loolu lañ sas fa turandoo yi, li ci njëkk mooy alquran ji, addiye yi door a ñëw. Gannaaw loolu itam ñu ngi fàttaliwaat li nga xam ne mooy waral màggal gi, mu njàngum alquran mu njàngum xasaay yi ci bisu màggal gi. Ndax kenn ku nekk xam na ne bisu màggal gi fii ci baas bu mag bi ñuy def ci bunt bi am na njàng mu fi am, muy njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit, ñu di koy yendoo suba ba ngoon jot. Ñu ngi koy fàttaliwaat daara yi nga xam ne ñoo koy teew, di fàttali soññaat ñi nga xam ne ñoo koy taxaw, muy sëriñ Abdoulaye Diaw ak sëñ Fallou Sylla Daraman ak sëñ Fallou Sylla, Fallou Ndiaye Banji ak waa daayira di foncé yi nga xam ne ñoo nekk di foncé di soppee sëñ Fallou, nga xam ne ñoo fi yendu fanaan fi di jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak bernde. Ñooñu ñu ngi leen di fàttaliwaat si liggéey bi. Waa daayira lay Miftaahu Saad itam, muy doomi donga yi ñi nga xam ne si ñoo doon seen i baay ñoo doon liggéeyal sëriñ Fallou ba jóge fi tey, doomi doon taxawaatalu daayira boobu itam ñi ngi soññee ñoom it am na guddi gu ñu war a defal fii ci kër gi muy le 23 fii ci kër sëñ Fallou boobu itam ñu ngi leen koy fàttali. Sëriñ bi it mi ngi fàttali ñi nga xam ne ñoom la représentant yi nga xam ne ñoo ko nekkal ci bépp réew ci àdduna bi, moo xam muy Asie, moo xam muy Europe, moo xam muy Afrique. Kenn ku ci nekk am na koo xam ne sëriñ bi représenté woon nga ko fi. Amoon nañ jot daan ko tudd, waaye tey jii xam naa ni gàttaay bi moo tax duñ mën a tudd kenn ku ne. Waaye sëriñ bi mi nga xam ne kenn ku ci gis ndaw mu ñëw foofa teewal ko fa, wax ko ne moo ko yebal, kooku moo ko fa yónni ngir mu teewal ko ci bis bu ñu taxawu bis bi. Ndax bisub sëñ Fallu la, fépp lañ ko war a taxaw. Ku fi waay nekk rek taxawal fa sëriñ bi rek, mi ngi leen koy fàttali ne kooka ndawam la, nañ bokk ànd dundal guddi gi, ndax loolu rek la fa bëgg. Nee na ñooñu mooy sa représentant yi ngeen gis ci biir réew yi, moo xam Asie, moo xam Europe, moo xam Afrique. Nee na mi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te xamal ne màggal gi nag màggalu sëñ Fallu la. Sëñ Fallu nag fan Fallum ñëpp, sëñ Fallu kenn moomu ko bàyyi kenn, lépp ñëpp la. Kon nag ni ku nekk farlu taxawu ci jàpp ji. Léegi nag li nga xam ne moo ci am muy dari programme bi mooy itam cérémonie officielle bi dana am bu ñu màggalee ba ca suba sa incha allah ci 10 heures. Ñu sàkku nag képp koo xam ne war ngaa ñëw ci moom cérémonie officielle bi nga teel a ñëw ngir ñuy dawanteeg waxtu wi, ngir diggante tisbaar ak kii dafa xaw a jege ci bëgg nañ fee doxal def li ñuy def lépp balaa tisbaar. Sëñ bi nag nee na muy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant autorité yeeg ñëpp comme ni ko sëñ Mourtala waxee ci CLD ba ci CRD ba, lépp loo xam ne demandé woon ñoo ngi taxaw di ko séentu ci yaakaar nañ dañ ci jot. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Bokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhna al Xadim, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal Cheikh Abou Baraka mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Fadil gépp ak mbooleem jullit. Di yëkkati kàddu ci turu daayiratu Ahfaad Cheikh Mamadou Fadil Sëriñ Cheikh Mbacke Abdoul Karim ak sëriñ Ndam Fall jiite ko. Ñu yëkkati kàddu ci turu sëriñ Xaadim mu sëriñ Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu gi. Muy ñuy woo bépp jullit, waaye di woo bépp taalibe, di tàmbalee woote boobu ci askanu Mam Maharam, bàyyiwuñu kenn, waaye di woo itam njabootu Cheikhul Xadim gi, li ko tàmbalee kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mamadou Mourtada, waaye li tàmbalee kër Soxna Fatija Mbacke ba ci kër Soxna Maymunatu Suxra, bàyyiwuñu kenn. Di woo Cheikhul Xadim yëpp, waaye di woo taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëti Cheikh Mamadou Fadil yi nag, niñ ko baaxoo daan ko defee waxtu nekk bu màggal gi jub si, daanañu amal activité yu baree bari, rawatina yu jëm ci xam-xam. Ya ci jiitu bokk na ci ay téere yu ñu daa def, waaye bokk na ci ci gën a fës ba tey rajo bi yaay ñu daa amal. Ren incha allahu taala yiñ ci war a amal mooy le 18, fas nañu yéene dem Linguère. Ku ne xam ne Cheikh Mamadou Fadal demoon ak ñoom, ñu feddalee ko kóllëre ga, waxtaan fa waxtaanu diine, saafonte ak ñoom. Le 19 incha allah danañ ñëw Mbàkke Bawal ci waa kër El Hadji Mayoro Fall. Ku ne xam ne moom tam ni mu demoon ak Cheikh Mamadou Fadil, waaye waa Mbàkke sax nañ demoon ak Cheikh Mamadou Fadil, ñu waxtaan fa waxtaanu diine, feddalil Cheikh Mamadou Fadil kóllëre googee. Woote bi nag, màggal gi nag, sëriñ bi nee na mi ngi koy ànd ak waa kër sëriñ Bousso bi gépp, waaye di ko ànd ak waa kër sëriñ Afia Ñang gépp, waaye di ko ànd ak waa kër soxna Mariama Kunta gépp, bàyyiwul kenn. Ñun ak ñoom ñoo bokk màggal gi, ñoo koy ànd di woote. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo itam daara alxuraan yëpp, rabitatu madaarisil quraaniya ak daara alxuraan yi nga xam ne ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha, sëriñ Xabbaan Mbàkke moo leen jiite. Sëriñ bi neen mi ngi woo ñëpp, waaye di woo jàngkati ahlu xasida gépp, ña cay kuréel, ña cay rajas, ña cay durus, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi neen mi ngi woo ñëpp. Lu tam li fi li tàmbale ci woote bi ba ci bis ba, mi ngi sàkk lu waaye man ci alquran, man ko ci xasida, man ko ci azkar bu mën a doon, man ko ci salaatu ala nabi, nga defalal ñu ko suñu jàmbaar ci Cheikh Mamadou Fadil. Bu ñu demee ba ci bis bi tamit ñu yokk ko. Sëriñ bi neen mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Ñu ngi koy dagaan, waaye nee na ñu ngi koy dagaan nun sët Cheikh Mamadou Fadil, mu ñaanal mbokk yëpp ñu ñëw ci bismillah, dugg ci bismillah, màggal ko ak ci alhamdulillah. Nee na mi ngi ñaanal ñëpp, kenn ku nekk tànk ñëw yi ak tànk dem yi, ki am yéene ñëw ak ki am yéene ñëw te xëy na munta ñëw. Nee na mi ngi woo ñëpp tey ñaanal ñëpp, suñ mi ngi woo ñëpp di ñaanal ñëpp. Jotaayu xam-xam yooyu itamit bi ci gën a mag nga xam ne moom la ñuy tëjee, incha allahu taala la 25 lay doon di gaaw ren incha allahu taala, muy conférence bu mag boobu ñuy def at mu nekk buñ ne gannaaw solo màggal gi. Ren incha allah ñu tudde ko waa kër Serigne Moussa Ka. Ku ne xam na moom tamit mu demoon ak Cheikh Mamadou Fadel. Sëñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi koy ànd ak ñëpp itamit ba tey. Ni ko Cheikh Mamadou Mourtada waxee woon léegi rek, buñ ne suba la màggal la bisu Cheikh Mamadou Amine, sëriñ bi nee na bis boobu ak bis bi benn la, màggal goo ak gi genn la, ndax kooku mooy kii rek. Kon neen daal mi ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom dimbalenu te may ñu tawfeex ci bis bi, te may ñu ci ngërëmul Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne ku ne xam na ne am na ngërëmul boroomam, am na ngërëmul yonantaam ba, am na ngërëmul Cheikhuna Ahmadul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, kon kaddu yaa ngi noonu di kaddu soññee ak fàttale, muy bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, di bisu Cheikh Mahamadul Fadal, waaye di bisu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, te jullit yëpp bokk. Moo tax sëriñ Abo Baraka tàllal loxo këri diine yëpp, ndax ku ne xam ne sëñ Fallou dana woon may Sénégal. Kon képp koo xam ne ab sénégalais nga, moo tax wax nga génn Sénégal, moo fa réew moo mën a nekk rek, ñu ngi lay tàllal loxo di la yëgal bis boobu nga xam ne àdduna bépp ko bokk. Di fàttali it ne conférence bi nga xam ne moom la sët yi baaxoo def te mu war a nekk la 25, ñi ngi joxe rendez-vous 20 heures 21 heures ngir bëgg ñëpp teel a ñëw. Waaye nag daayira Majmahun Nurayni bu Thiès am na ziyaare bu mag boo xam ne danañ ko abal fii ci kër sëñ, ci kër gi di fi fekk sëriñ Abo, mu war a nekk la 16. Ñu ngi koy yëgal ñëpp di leen ci séntu, di xamal daayira turandoo yi ak soppe yi ak xarit yi nga xam ne baaxoo nañ di dajale seenu ñaq di yow di siyaare sëriñ Abo. Sëriñ bi nee na ubbi na ay buntam bis fii ak bisu màggal ga, ku ñëw da nga ko fekk, ndax Cheikh Mamadou Fadal rek la fi toogal. Kon ñi ngi séntu ñëpp nag, di ñaan képp koo xam ne teg nga sa tànk Touba ngir jëmmi Cheikh Mamadou Fadal, yal na yàlla far say bàkkaar te defal la xéwalug àdduna ak goog alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.